Sama gars yi, tey taluma nuyoo. Mbir mu doy waar xewe ci diwaanu Fatick. Kii benn paa la boo xam ni dafa yëngal quartier bi ñu naan Daaru Rahman. Muy wuyoo ci turu kan? Pa Camara. Pa Camara góor la goo xam ne am na lu toll ci 54 at. Moom daal li ñu koy toppee moom mooy wàllum yàqataan, siif xale yoo xam ne seen at matul dara. Ba tax na nag fi mu ne nii daal nañ ko yóbbu foofee ca nungu siin. Muy mbir mi nga xam ne ñëpp dañ ni tës xalaas maa waaru. Ginnaaw loolee nga xam ne moom moo xew nag, alkaati yi dañoo ubbi ab l'enquête. Ku ci nekk si yéen nag mi ngi naan waa mbir mi nan la mën a demee. Boo leen bëggee xam dëgg-dëgg mbir mi nan la demee ca diwaanu Fatick, topp leen ñu ci biir waxtaan wi. Ndax lii mbir la moo xam ni nee nañu du bis bu nekk lañ koy gis. Góor gu am 54 taxaw ak ay moroomu doomam ca tribunal ba naan ba ma leen di sàkkukat dugaluma lépp, bopp bi rek laa dugal. Loolu mbokk yi gàcce mënu koo weesu. Quartier bi nag di Daaru Rahman moom la ñuy waxtaanee, ku ne yéey di ci yàbbi, mu doon loo xam daal picc yi sax foofee moom la ñuy sabee. Paa bi nag duut nañ ko baaraamu tuuma. Nee nañu dafa yegg ci xale yi, du benn yoon du ñaari yoon, waaye nag yegg na ci ñoom loo xam ne xale yi mënuñu koo wàññi, ndax da leen doon tiital di leen def lu ni mel. Mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom mooy kàddu xale yi, paa bi ci boppam nga xam ni ñu ngi koy initier, ñu ngi koy woowee S Demba, moom ci boppam ñu koy gën a xam nag ci turu Pa Camara, daan nañ koy yóbbu nag ci kanamu tribunal, ci kanamu procureur de la République, waaye nag ci tribunal grande instance bu Fatick, ndax dañ ko war a yóbbu kaso. Moom paa ba dañ ko war a yóbbu nungu siin, ndax liñ koy toppee dafa doy waar. Ay moroomu sëtam daal la jàpp di leen jëfandikoo. Mbokk yi, loxo dar gémmiñ yóbbaalewul dànk, yóbbuwul dara, ndax lii koo ko wax du ko gëm. Mbir mi nag mi ngi tàmbali ci ab benn plainte boo xam dañ ko déposé. Mbir mi ci ab plainte la tàmbalee ba fi ne nii daal gisagum nañu ñaari xale yu jigéen yoo xam ne paa bi yegg na ci ñoom, ñuy njort ni am na yeneen i gone yoo xam ne xëy na def nañ leen ko waaye dañoo ñemewul. Paa bi lan mooy ay plan am? Ndax mbir mi ci plainte bi buñ ci sukkandikoo, ki nga xam ne moom mooy benn coordonnatrice su ONG Action de développement, ñu koy wax ACDEV, soxna soosee daal moo dem ba ci alkaati ya daa di nettali. Ba mu ñëwee lu mu wax, dafa nuyoo, ñu dalal ko mu toog. Dani nag dafa gis benn xale boo xam ni CM1 la am. Xale bi mi ngi wuyoo ci turu BND wala boog ñu ni B Njaay. Moom B Njaay ci boppam, femme bi dafa constaté ni xale bi am na ay signes yu muy wane, maanaam ci doxinam ak ci yenn comportement yi, mu daal di njort ne dañoo yegg ci kawam. Moom femme bi bàyyiwul de, coordonnatrice bi di ci dox di ci wax, di ci dox di ci wax, mais lépp nag ci sutura la ko defee. Ba jamono ji nga xam ni toog naa ki nga xam ne moom mooy Bee Njaay, Bee Njaay ci boppam daal di koy expliquer lépp ni mu demee commencement ba fi mu yem. Waaye nag xale bu jigéen bi laataa ñu jàpp góor gi dañ koo woo yaayam. Ku ne xam na ni CM1 xale bu ndaw la, kon il faut moom responsable. Ci noonee la ñu woo yaayam, yaay ji toog, xale bu jigéen bi daal di expliquer. Li mu wax mooy Pa Camara. Ñu ni ko waa Pa Camara, mu bënn ba di jooy. Yaay ji nax, alkaati yi nax, femme bi nax, mu naan Pa Camara di jooy. Bi ñu xamee ni insisté nañu, laaj ko ni ko yow wax ñu lu xew, Pa Camara lu mu def, mu ni Pa Camara ci boppam daf ma yóbbu ci bërëb di ma fowe. Ñu ni ko waa léegi leeralal mbir mi. Moom ci boppam xale bu jigéen bi nee na Pa Camara yegg na ci moom benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Pa Camara daal mayul xale yi jàmm, te xale yi xale yu ndaw lañu. Mbir moomee nag sax dafa doy waar ci noppu alkaati yi, ba am na kenn ku ne kenn ci ñoom bi mu déggee mbir mi ba pare dafa génn dem sël mu jiwaat naan damay gént, parce que lii gént rek la mën a doon. Nga ni Pa Camara moo yegg ci yow mii? Mu ne ko waaw. Pa Camara nu mu war a toll? Mu ne ko am na lu toll ci 50 at. Ba ñu xoolee ba ci biir la ñu gis ni Pa Camara 54 ans la am. Loolee sax jur coow lool foofee ci diwaanu Fatick. Ci biir commissariat bi nag alkaati yi ñoom ña ngay xoolante seen biir, ndax yàgg nañoo traité cas bu ne, waaye cas bii de en tout cas yombul. Bi nga xamee ne nag xale bi wax na li muy wax, waajur yi mi ngi toog, coordonnatrice mi ngi toog, alkaati yi ñu ngi toog, lépp ñu bind ko. Biñ ko bindee ba pare, commissaire bi woo ay élément am ni leen damaa bëgg mbir mi nu mu gën a leeree gën maa neex, waaye nu mu gën a leeree tamit gën a baax.
Alkaati yi ni ko loolu mooy suñu métier. Enquête kat yi nag ci la ñu commencé takk seeni jaaj, génnee seeni document yi nga xam ne moom la ñuy soxla ak lépp. Waaye nag li ñu njëkk a wax moom mooy nañu yóbbu xale bi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër docteur. Bi ñu yegsee waa kër docteur, yóbbu xale bi, yaay ji ak responsable boobu mooy coordonnatrice bi, ci la ñu gisee ni ndekete xale bi moom yàq nañ ko yaxeet, xale bi dañ koo caxat caxatee ba mu yàqu. Ci la nag waajur bi nag xamee ni mbir mi garaaw na, moom soxna si sax di jooy, ndax ku ne dafay yaakaar ni xëy na doomam dina màgg ëllëg sigil ko, waaye xale bu jigéen bii de nee nañu àdduna moom fi ne nii mën nañoo wax leneen, waaye ndaw amatu ko. Mère bi nag nii loolu du ko dégg, ndax loolu metti na lool ci ab waajur boo xam ne dafa protéger doomam, di góorgóorlu ngir mu doon exemple. Ñooñe nga xam ne ñoo alkaati ya nag, ba këyit ba jógee ca tak waa kër docteur, ci la ñu jël boole ko plainte bi yaayu xale bi bind, daal di nag identifier ki nga xam ne moom mooy waa ji, teg ko loxo. Waaye nag ci biir enquête bi, ñoom alkaati yi dañoo dem ba gis ni xale boobee sax moom mooy kenn ci ñi nga xam ne paa bi jot na yegg ci kawam. Des na keneen koo xam ni ndekete yegg na ci kawam, muy góor googee nga xam ne am na lu toll ci 54 at. Xale bu jigéen bi nag mi ngi woyoo ci turu FS Njaay, moom it FS Njaay. Kon mbir mi mi ngi bëgg a doy waar. Kee xale CM1 la, kii nag xale C1 la, kon kii moo gën a ndaw. Mbokk yi, xale bi nee nañu 10 ans am sax matagul. Gars yi ni kon lii moo gën a garaaw di. Ñu ni waaw, ñëpp d'accord, ñëpp mànkoo ni lii moom il faut ñu xam naka lañ koy aborder, ndax lii dafa weesu seeni njort. Ci témoignage yi nga xam ni jot nañ ko am ñoom enquête kat yi, daal dinay tax nag ñu gis ni am na keneen koo xam ni moom it dund na li nga xam ne moom la xale bu góor bu jigéen bu ndaw ba dundoon, muy xale bu CM1 ba, muy ñaari nit fi ne nii, ñaari xale yoo xam ni ñoom ñëpp gis nañ ni Pa Camara def na ci ñoom, yegg na ci ñoom. En tout cas déclaration ñaari xale jigéen ñi nag daal dinay tax alkaati yi xam nag mbir mi lan mooy sabab bi, ndax xale bu jigéen bi ci boppam nee na dafa noppi ndax Pa Camara di leen doon xoqatal, di leen tiital. Lu mu leen di wax mooy su fekkee lii wax ngeen ko, dinaa wax seen xarit yépp ni yéen ay jigéen ñu bon ngeen, ay caga ngeen. Noonu la leen ko waxee. Dinaa ko wax seen xarit yépp, seen moroom yi ngeen di bokkal classe ñëpp, dinaa leen wax ñii ay caga lañu. Xale jigéen ñi nag ndeysaan moo bi daf leen dépassé ba ñemewu ñoo wax. Ku ci ne bu mu demee këram dafa noppi. Xale bi am na 10 ans, yegg nañ ci kawam, yàq nañ ko, mais naka la xale bi di amee 10 ans ñu def ko li ñu koy def, mu ñëw ba ci seen kër te yaay mënu koo xam? Loolu doy na waar. Keneen ki nekk CM1, beneen femme boo xam ne ci benn ONG la bokk, moom moo ko remarqué ba tax na moom moo def plainte bi. Ci noonee sax la ñuy doog a yëgal yaayu xale boobu ni ko kaay, sa doom ak yow, yéen ñaar ñëpp lañu leen soxla foofee ci commissariat ba. Noonee xale yi tiital nañ leen, yegg seen kaw. Waaye nag Pa Camara moom ma ngay melastiku rek, continuer ay activité am, kenn xamul lan ak lan la defaat. Waaye nag li xew mooy enquête bi dàqul ni am na ñeneen ñoo xam ni def na leen lu ni mel, ñooñee noppi ak moom, soit dañ ko ragal a wax, xëy na dañ ko ruus a wax, wala boog mayuñu leen nopp ngir déglu seeni kàddu. Ndax mbir yi dafay am des fois même ci biir kër yi, da ngay gis benn nijaay bu yegg ci jarbaatam, papa ju yegg ci doom, dëkkandoo bu yegg ci dëkkandoom boo xam ni xale bu ndaw lay doon, ñu nëpp nëppal ko ba su kala éclaté nag ci la ñuy doog a comprendre ni mbir mi daal doy na waar. Te laataa sax déjà muy éclaté, day fekk affaire bi doon dégâts déjà. Kon mu doon mbir moo xam ni ca diwaanu Fatick moom la ñuy waxtaanee. Taluñu politique, taluñu sport, taluñu dara, lii la ñu tal fi ne nii. Ci kanamu tuuma yu rëy yi nga xam ne ngal nañ ko ci ndoddu paa bi di Pa Camara am 54 at, ñu gis ni rek paa bi moom bañ ko waxee daa weddi ba tëdd ci naaj bi, nee na lii lépp ay tuuma la, dara amu ci, nii liñ koy toppee amul. Waaye nag xam nga enquête kat yi ñoom ay kayit la ñu xam ak i firnde. Ci noonee ñu tegal ko ay firnde, moom mi nga xam ne mooy wuyoo ci turu S Demba, ñu gën koo xam ci Pa Camara, mujj naa nangu. Bi ma demee ba xam ni nag enquête bi wullee na ñaay, amatul lu mu wax, ci la nangoo ni ah, li ngeen may tuumaal de dëgg la, ñaari xale yi yëpp yegg naa seen kaw, waaye nag attention, yegguma ci carrément ndax eggalewu ma sama yéene. Ñu ni ko lu doon sa yéene? Mu leen du ma leen ko wax, waaye li ma def laa leen di wax. Ñu ni ko lan la? Mu ni man bopp bi rek laa jël dugal ko ci awra xale yi. Ñëpp ni kaw téef, alkaati yi mer bay saxaar. Waaye tamit képp ku teewoon ci bërëb boobu noonu, sa yaram daw na ndax xale yi seen tuutiwaay. Ngal nañ ci ndoddam nag Ay tuuma yu diis, muy yàqataan, siif ak caxat caxatee doomu jàmbur boo xam ne ay atam matul dara. Ba tax na nag moom waa ci boppam, bi nga xamee ne wax na ba noppi, dañu ni dafa doon jéem a soofantal mbir yi daal, mel ni lu ndaw la, lu ndaw la def. En tout cas muy rek mbir mi nga xam ni kenn mënul nettali dayoo bi ni mu toll. Waaye nag enquête kat yi ci boppam dañoo choqué ñoom. Ci am na ci ñoo xam ne sax eggalewuñu kii bi, comment dire, eggalewuñu waxtaan wi, parce que tout simplement mënuñoo résister loolu noonu. Ci xale yi nga xam ni jot na leen a naxee xaalis, ndax yenn saa yi mu may leen weccit ni leen bu leen wax, noppi leen rek. Bu ñu demee ba ci biir nag, xel mi ñaaw, mun leen waaye lii de su ko seen xale, seen xarit yi bu ñu ko yëgee rek, yéen yàqu ngeen, ndax waxumal dara sax seen yaay da leen di dóor. Xam nga tiital na leen ba noppi, seen xarit dañ leen koy tooñee. Mu doon nag mbir mu doy waar. Ci cadre enquête bi nag, en tout cas autorités yi waxoon nañu ñu dem foofee ca hôpital régional Adja Marème Faye Sall bu Fatick, def fa li nga xam ni moom mooy saytu yi ñu war a saytu ci xale yi. Bi mbir mi dellu see nag, kenn ki xam nañ ni moom fi ne nii yàq nañ ko, te loolu yàgg na. Nee nañu ndaw la moom dem na, ab daggit moo ci des, comp bu ndaw moo des ci ndaw li, parce que dañ ko foye, foyeti ko, foyeti ko, foyeti ko. Waaye nag ñoom spécialistes yi nee nañ kii ki ko def ku mag la. Kon ba léegi dàqul ni Pa Camara loxoom mi ngi ci mbir moomee. Ñu ni beneen résultat bi anamu, ñu ni beneen résultat bi nag ñu ngi ci di ko lijjanti, parce que dafa lëndëm. Boobu moom dafa xaw a lëndëm, compliqué, ba tax na nag génnagul. Waaye nag nee nañu dinañ ko xaar. Ci noonee ñu koy xaar, Pa Camara moom dañ koy yóbbu foofee ca Ndungu Siin, mu toog benn bërëb. Su ko defee mu xalaataat ci li mu def bu baax a baax a baax. Mbir mi nag fi ne nii, mbokk yi, moo jur coow foofee ca diwaanu Fatick, ci tuuma yi nga xam ni ngal nañ ko ci ndoddu Pa Camara, te mu bàyyee ko ci ay xale yoo xam ne nee nañu ñu ngi ci école primaire. Muy lu doy waar, mbokk yi, tax ba askan wa mer ba fut ci li nga xam ne moom moo xew. Waaye nag moom Pa Camara daan nañ koy yóbbu foofee ca Ndungu Siin ngir mën koo taxawal nag ci kanamu àttekat yi, waaye nag taxawal xale yi ngir ñu mën a tamit ñoom it wax li ñu waxoon ci enquête bi. Mbir mi nag, mbokk yi, ña ngi koy wéyale ñoom alkaati yi ngir mën a xóotal dossier boobee, xaaraale nag résultat wu ki nga xam ne moom mooy beneen xale bi nga xam ne moom moo nekk classe CE1. Kon bii fii laa leen koy taajal rek, di xaar seen réaction ci commentaire yi, di leen jox rendez-vous ëllëg, sama gaay.